Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Madiambal Diagne dañu ko tere ngir mu génn réew mi. Démb ca AIBD dañ ko fekk ca avion ba mu nekkoon war a wutali réewum France, daal di koy kon wàcce. Waaye itam Libération di xam ne ni loolu lépp itam rapport CENTIF da ko waral. Boobee nga xamante ni itam Wally Seck dina daal di wuy ji bu yàggul dara. Kii di Serigne Saliou Gueye moom nag dinañ ko daal di déglu tey foofee ci tribunal correctionnel bu Dakaaru, ginnaaw njabootu Farba Ngom plainte ba ñu def ci moom. Mbokk yi, li bokk na li gën a fës ci xibaar yi yamook 24 septembre 2025. Asalaamaaleykum. Ni ma ko waxee noonu la amee. Kii di Madiambal Diagne démb nag dañu ko wàccee ca avion bi nga xamante ni moom la nekkoon di waaj a génn Ndakaar wutali réew mu France. Ginnaaw bi li ko waral nag tax na mu daal di dem foofe ca commissariat bi nekk foofee ca aéroport ba, ngir itam ñu daal di koy jox explication. Li ko waral moom moo di nee na dañu ko notifié ne mënta génn réew mi ndax dañoo ubbi ab information judiciaire ca moom. Loolee nag daal di tukkee ci pôle judiciaire financier, ginnaaw nag rapport CENTIF bi nga xamante ni tudd nañ ko ca, mu war cee indi leeral moom ak ab société boo xamante ni dañuy wax ni dañoo jot ay xaalis yoo xamante ni am nay lënt lënt la ca daal di amee. Ginnaaw boobu nag la Madiambal Diagne daal di delluwaat këram ndax kon mënatul génn ci biir réew mi. Madiambal nag boobee ba léegi ñu ngi wax ni dañ ko tudd ci ab rapport, donte moom waxoon na amu ci ab connaissance. Waaye nag jàppale ni moom njiital Avenir Communication, mbir yi mi ngi am kon évolution tey jile ci li ñu daal di xamle. Ñoom Libération nee na ba ñu ko daal di contacter ngir tam mu indi leeral ci loolee, dane amul benn commentaire bu mu ci daal di amal. Libération ba tey moom sax nee na Wally Seck dina wuy ji bu yàggul dara, ginnaaw bi nga xamante ne Mahmadan Sarr démb dégluwaat nañ ko ci rapport CENTIF boobu nga xamante ni lu toll ci 6 wala 7 nit ña ngi leen cay daal di tudd. Loolee lépp tukkee ci jokkalante xaalis yu ñu am ak doomu Macky Sall bi, ginnaaw ñu ci jot a tegandi loxo ngir besoin enquête bi. Kon ki ci des moom moo di doomi Thione Seck bi ngir mu indi leeral ginnaaw bu nga xamante ni ñibbisi na dimanche bi ñu wees ci biir réew mi. Ñu wax nag ci leneen, moom moo jëm nag ci li lëkkale Serigne Saliou Gueye ak Farba Ngom njabootam. Moom nag njiital journal bi di Yor Yor, tey ci tribunal correctionnel bu Ndakaaru dinañ ko fa daal di déglu, mu war a comparaître ginnaaw plainte bi nga xamante ni Abdoul Sow mi constitué wu en partie civile daal dina ko doon def, ginnaaw nag ba journalam bi ñoom ñu jàpp ne nag da leen a accusé ci accusation yoo xamante ni teguwul fenn. Tax nag ba plainte boobu diffamation lañu ko toppee, déposé ko foofee ci division spéciale de cybersécurité. Ñu fàttali nag le 26 juillet ca Ourossogui benn manifestation bu mag dafa amoon ngir libérer Farba Ngom. Journal bi di Yor Yor nag wax ni lu toll ci 1 milliard de francs CFA def nañ ko ca, waaye tamit 120 bus ak 8000 personnes yoo xamante ni daanaka fay nañ leen ba jukki ci lu toll ci 5 millions de francs CFA. Loolu moom moo waral nag ñu toll fii ci dossier bi. Mbokki, li bokk na li gën a fës ci xibaar ci Sénégal. Daañu di kaat ak yéen ci yeneen jotaay xibaar. Ngeen wéy lu ñu topp ci Seneweb TV ak seneweb.com. Jaa ngeen jëf.